Marché oto bi, li ci Bachir Fofana xam, El Malick Ndiaye sax xamu ko ci.
Waa du moo gagné marché ba, Bachir.
Li Bachir xam ci marché oto Li mu xam ci marché oto yi, El Malick Ndiaye mi président assemblée xamu ko ci marché.
Bachir mbaa du prête-nom ci marché bi.
Daf ci am loo xamante ne mënoo ko wax ci kaw rek, waaye xam naa ne bu mënoon wax lépp ci kaw, konoon dana wax marché bi nam demee, nañ ko gañee ak yëpp. Mais
Ah, mais loolu ñu bëri xam nañ ko.
Waaw.
Marché ba moom na mu demee. Na mu demee.
Marché bi àggagul de.
Ah.
Marché bi àggul de.
Non, loolu ma ci gën a neex.
Marché bi na mu.
Gis nga suñu gars yi.
Na mu demee de, xanaa daa ëpp toog fii rek di ko wax rek.
Et puis le cabinet qui confirme, le cabinet de l'Assemblée nationale de El Malick Ndiaye, wax nañ ni daal yii xew nii ak yi ñuy wax yëpp yëngalul benn yoon le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Ça aussi on l'a lu ci benn
Maa tey kay dara du ko yëngal.
Ci commencement bi lay wax moo tey.
Moom ba Moom waaw, moom ci commencement ba la wax ne maa tey.
benn poste.
Yow kuy def ne la maa tey kay saa waay, kooku loo ko mën a wax du ko yëngal.
Waaw, mais assemblée moom, président assemblée bu nee maa tey, keneen nag ñoom ñu war a contrôler l'action gouvernementale, ku mu neex nga ne maa tey, mu jeex tàkk.
Kese.
C'est simple.
Mais loolu fu mu jëmee réew mi nag, Mamadou?
Ah waaw, oui, parce que
Mais ministre ba jëndoon na ne waa ji boo lekkee xaalis bi yaa tey.
Waaw,
Yaa tey.
Jëndal ne yaa tey, yaa lekk xaalis bi, neel maa tey.
L'anarchie.
Loolu it waxoon nañ ñu ko.
Gouvernement moom la kii wax léegi, on n'a pas de gouvernement, on n'a pas d'homme sérieux dans le gouvernement. Bu ñu nee ba réew mi Sénégal ak ni mu toll ak ni mu mel, Diomaye nekk président, Sonko nekk premier ministre, fii du dara bu ñu dara waruñoo bett ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jiite.
Est-ce que newoon patt ba heure justifié jot, El Malick xëy na justifié gënul woon bu marché bi clôturé woo dinaa indi ab réponse boo xamante ni nii wala justificatif bu clair et simple?
Li gënoon.
Je pense que noppi souvent dafay gën wax loo xamante ni nii daf lay wàcc loo yoon.
Nafi. Nafi. Li gënoon ca njëlbeen la, da nga fas yéene jënd ay oto, woowal député yi ñu ñëw. Ne leen Man kat dama fas yéene jënd oto pour député yi, nii laa ko xalaatee ak nii.
Waaw, loolu mooy.
Mais député yi kenn yëgu ko, ba ci ñoom seen camp kenn yëgul ne dañoo war a jënd ay oto.
Mais Guy Marius Sagna bi mu fi pointé du doigt oto yi, wax ne dañ ci war a xam ñoom dara, dañ leen ci war a informer. Entre autres, sept députés étaient sortis à l'époque, on se rappelle, pour dire que ce que Guy dit n'est pas vrai, doon ko critiquer. Kon ñàkkul xëy na am na ñoo xamante ne ni ils étaient informés, parce que bu ñu demee bay contredire seen propre confrère bu hémicycle ba, xëy na am na fu ñu ko teg.
Sur 150 xaw ma 150, 160 députés.
65.
Ah, 135 wala 145 yëguñu ko. Au delà de ñi nga xam ni ñi nekk ci kaw, demal xool yeneen député yow yi nga xam yoo xamante ni maanaam siiwuñu, nga laaj leen, yëguñu lañ lay wax. Dañoo xëy xëy rek ñu ne dañuy jënd oto.
dañuy jënd
Maanaam bu amee ñi ko ci yëg, matul 20 députés.
Est-ce que newul le bureau moo ko yëg rek?
Waaw, léegi yow doo woo député yi nga ne leen, wala nga def benn lettre nga ne leen dañuy jënd oto, nii laa bëgg ñu jëndee ko ak nii ak nii ak nii. Su ko defee nga lancer marché bi.
Mais moom moo baal ma sax.
su fekkee ne jub moo Allez-y.
Wax ji moom mooy gaaña seen 900 000 da leen di gënal sax oto ya. Xam nga lu tax?
Fuuf.
Parce que gaaña bor ya ñu amee benn yaakaar ga nekk ci ñoom ak sollicitation ga nekk ca ñoom, jël 900 000 yi moo leen di gënal fop jox leen oto, solal leen ca carburant, ne leen dox leen dem doxi ji lijjanti kii yóbbante askan.
Dafi.
Bu leen laajoon dina am ñu ko ne 900 000 yii moo ñu gënal oto yi. Ah mais salaire 1 million 300 loo ci mën?
Oto yi mooy solution bu prix bi wàññeeku woon.
Bachir nee na.
Bu prix bi wàññeeku woon oto yi.
Ba wax leen.
Mais Mais oto yi député yi yor mënoo ko jënd pour moins de 50 millions.
joxe oto mooy solution.
Bachir nee na ma wax leen. Mën na sax joxe turu autorité bi nga xamante ni may nañ ko Prado à travers ce marché là pour gagner marché bi. Ab autorité bu ñu may Prado. Prado bu ñu ko may.
Borom Borom marché bi, loolu mooy pot de vin, loolu la ñuy wax pot de vin.
Xam nga loo ciy jàng?
Wolof naan ko lekku
Askan wi mooy perte.
Ah, lekku bandi, waaw.
Askan wi ñooy perte.
C'est dommage, on en rigole, mais c'est très dommage.
Non mais Non mais.
Wallaahi dafa grave. Gis nga li ñuy waxtaane nii mooy ku war a yëg daa war a yëg ak, mais problème mooy njiit yombul. Yaa ngi wax naan ndax gaawut a tontu. Gis nga, njiit du gaaw a wax. Njiit du fu mu ku ko wax rek mu génn tontu. Am na ko wax léegi ci plateau bi, dañuy fàtte ni jóge nañu ci opposition, ñoo ngi ci pouvoir. Te pouvoir dafa laaj secret d'état, mais dafa laaj nga occupé ba doo tal yenn wax yi.
Détail.
Mais lan moo tax saa su nekk ku wax ñu tontu? Mooy seen liggéey bu baree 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 bare, ñoo ngi jàkkaarloog seen portable ci réseaux sociaux yi di xool kan moo wax ci ñoom wala kan moo waxul ci ñoom. Mais Askan bi, bu ñu leen daggee seen 1 % yi, dagg leen impôt, dagg leen ay juuti, dagg leen, dagg leen, dagg leen, dagg leen xaalis boo xam ne bu baree bari, yóbbu ko trésor public, jël voté ay député ñu dem Assemblée nationale, président Assemblée nationale war a jëndal ay oto. Ñuy wax ni waxuma la askan wi sax, ñu ne am na ay député yoo xam ne ci biir Assemblée nationale yëguñu montant bi ñu jëndee oto yi, mais yëguñu ni ñoo ngi leen di jëndal oto yi, waxuma ak askan wi.
Ba génn di ko kaas.
Ba génn di ko kaas. Am na yoo xam ni gis nga jëf day tontu ay kaddu. Li woon président Assemblée nationale moom mooy jekk ba si yàgg mu publier kan moo leen jaay oto yi, ñaata lañ jëndee oto yi, nan lañ koy fayee. Ñun loolu lañ doon xaar ci président Assemblée nationale. Mais nag njiit yombul. Ñaareel bi mooy seen temps dañ koo def ci réseaux sociaux yi lool, ba yenn saa yi ñu dégg ay wax yoo xam ni maanaam wax ji leen di metti ba buñ ko tontuwul du ñu nelaw. Moo leen yóbbee seen gaaw a tontu yépp.
Ay répondeur automatique lañ.
Lool automatique kay.
Ahmed, coowal oto yi moom yaakaar naa ni duma la ci.
Non, xam nga.
Du ma ñëwaat ci nomenclature bi parce qu'on sait tout et puis le concerné mu di El Malick Ndiaye, dégg nañ li mu wax bés bu heure wax jotee moom dana wax ci gàttal, loolu la wax.
Te li mu wax yëpp heure wax jotagul.
Waaw, nee na foog marché bi daal.
Yàkkamti naa heure wax jot ba xam lan lay waxaat. Li mu wax yëpp lan moo ci des léegi? Xam nga Nafi, c'est vraiment déplorable ci réew moo xam ne matt mi dafa tooy, ñu ngi quatrième sous-sol. Situation réew mi fii mu nekk nii actuel économiquement. En fait, man de gisaguma benn Sénégalais wala sur un plateau yi may suivre boog fii ci kër gi, kenn ne député yi waruñoo am oto. Man gisuma ko.
Non.
C'est-à-dire à l'unanimité nit ñi d'accord nañ député yi am oto, mais comment la manière la nit ñi di déplorer. Beneen bi mooy mais coût bi lim ñuy coûter. Assemblée ña fa ne ñëpp, 165 députés yëpp, te lii ku ko waat doo lakk. Ñii am nañ oto ba doyewuñu dara oto, ña ca des musuñoo am oto. Ñaar yi doo nga fa ne, ña fa des musuñoo am oto ba oto 10 millions sax duñ ko gëmee. Ñaar yi catégorie yi ñoo fa ne. Ñi am ay oto ba soxlawuñu oto, ñi mësul am oto ba oto 10 millions boo leen ko joxee duñ ko gëmee. Waa léegi pourquoi oto 50 millions? Man c'est ça ma grande question.
Ah, c'est 50 millions.
Ah mais moom la ñu waa ji di wax boobu ba léegi te kenn weddiwu ko. Léegi Nafi, oto 50 millions, démb waxoon naa la fii calcul bi, 900 000 yi par mois boo ko jëlee 59, 54 millions la. Mais oto 50 millions boo ci boolee entretien ba ak la ca topp yëpp mu àgg loolu.
Multiplié par 165.
Te nee nga da ngay rationaliser, moo tax nga arrêté lële pour def lii. Léegi beneen bi mooy bu ñu bëggoon noppal nit ñi, parce que oto yi la plupart du temps bu ñuy dem bu mandat bi jeexee, beneen kii bii ñëw, législature bii ñëw, yii dafay màgget ba ñeneen ñi duñ ko bëgg.
Oto yi ça ne s'hérite pas alors.
Non mais non, dafa am ay réalité mooy que.
normalement ça devrait
Législature bu ne da koy yóbbu.
Da koy yóbbu. Souvent Macky Sall doon na ko wax bi mu leen di jox 900, mu ne souvent yi boo ko téyee sax bañ leen ko may, ñii ñëw duñ ko bëgg. Parce que la plupart du temps 5 ans, surtout ñu dëkk fu sori, oto bi presque dootul nekk bu bees. Beneen bi mooy maa ko ci dolli, ñun suñuy réalité fii, Nafi député waa Y la, coalition Y, man Ahmed may député waa coalition X. Nafi yor oto bi, oto boobu ñu pare di ma ko jox fii ni ñuy xalaatee.
Non, wóolu.
Mystiquement ak lépp.
Saboté bi.
Moo tax da ngay jëndiwaat oto yu bees.
Da ngay jëndiwaat oto.
Léegi finalement comme da ngay jëndiwaat oto, dañ koy moom. Mais ñu ne dañuy rationaliser, ñoom ñooy don de soi pour la Yaa xëytu ba assemblée ban banque lay dem garanti ay nit ñu bañ, mais du leen bàyyi ak 900 000 yi, garanti leen chaque mois ñu téq leen ak li fay ci oto bi bu ñuy dem yóbbaale seen oto.
Pour la patrie.
Ku ne moom sa oto.
Seen oto bopp.
C'est plus rationnel.
Ñi bëggul bañ a jël.
Bu ko neexee. Bu ko.